Moo ma ci jaaxal.
Mais Bou Siteu day topp Laurent tamit suñu bëri. Expérience maanaam dafa war na ne teg dal, bàyyi bàyyi.
Da ko waroon a sëf combat bi.
Sëf combat bi. Mais maanaam moom lu Laurent def rek mu bëgg a fay, wala lu Laurent def rek mu bëgg a kaas. Laurent da koy déstabiliser.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Te Laurent day def mais xel mee ko wër. Laurent ngi noonu, Lamine, di daaw di def ay débat déb.
Bu nu mu tuddati?
Ay xale ko andi nag moom Laurent, ay xale.
Faalaay de, xam nga mbër la. Te daa mënoon a fecc, xam nga ko. Moom fecc rek lay def. Macha Allah. Moom nee na tuus mi lëz.
Waaw.
Lëz Faalaay de nee na tuus yi dee ko wane ba mu jeex. Faalaay de, waaw, loolu mooy présentation.
Présentation.
Bou Siteu mu ngi noonu.
Bou Siteu yore butéel di yëngal.
Laurent Ndiago ngi noonu. Suñu xel dem ci Siteu, gis nga. Bou Siteu, Bou Siteu nag tey def na mobilisation bu mësul def ci àdduna.
Waaw, tey moom mobilisé na, macha Allah.
Mobilisation bu doy waar la def tey.
Mobilisé.
Jërëjëf, jërëjëf, doy na, doy na, doy na. Waa seen affiche may leen ñu fi.
Tey mobilisé Laurent ngi noonu.
Laurent Ndiago.
Waaye kenn du Laurent, Lamine.
Waaw, Laurent tamit mobilisé na.
Kenn du Laurent, gis nga.
Xam nga parfois di nga sab xorom boo xamante ni suñ la présenté ñu nekkul say supporter sax danañ jóg.
Dañuy jóg parce que dañ lay bëgg.
Parfois mbër daan jële bu rëy, ñëpp jóg.
Ñëpp jubilé.
Comme Tidiane Faye, jour bi mu bàkk si, ñëpp ko doon tàccu stade.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lamb da nga toll foo xam nit ñi dañuy dem ba yërëm la. Luñ la contre contre, bëgguñu mbër buy tegale ay defar rek. Dañ lay mujjee yërëm.
Ndeysaan, loolu dëgg, loolu tamit dëgg la, Lamine. Loolu dëgg la. Laurent.
Loolu xolu sénégalais la.
Ak Bou Siteu. Sénégalais moo yomb a sot.
Dañoo baax.
Ba bëri yërmande.
Tey jii da ngay gis politicien boo xam dañ koy contre, waaye buñ ko jàppoon tëj ko un an rek.
Ñëpp a si taxaw.
Waaw. Ñëpp a koy yërëm.
Ay ca Bou Siteu ngi noonu, Lamine.
Maa ngi leen di bëggee. Xanaa waa Mauritanie lañuy seetaan. Ibou Karam xam naa day seetaan.
Mais nag Lamine, xam nga
Booy bi Ibu Mauritanie la nekk, su ma feebaree nag.
Ah.
Moo may wax yi garab yi may dem jënd.
Ah.
Waaw.
Moo lay wax li lay faj.
Mauritanie lay liggéey.
Mais léegi comme am nga soxna moom, xam naa Léegi comme am nga soxna moom dootul métti.
Mauritanie lañ ko yóbbu. Waaw.
Waaw.
Mais soxna si comme kii moo jàng yooyu.
Ok.
Soxna si moo moom jàngalu yi.
Waaw.
Waaw, comme moom daa jàng mbirum médecine.
Mais maanaam mu lay defal supp rek, xam naa ne yow moom sa feebar yëpp li si ëpp xam naa Ay tooy la rek.
Tooy. Kese.
Ñu lay defal supp rek, Lamine. Noonu lay demee.
Laurent Ndiago, Bou Siteu.
Laurent Ndiago, Bou Siteu, Lamine.
Bou Siteu fii la mujjee bëre. Bou Siteu fii la mujjee bëre. Ñoom ñaar sax ñoo bokk jour bi ñu mujjee bëre.
Ñoo bokk jour bi ñu mujjee bëre, Lamine.
Xool ko, ah, li muy def nii yombul de. Am na ñoo xam bu ñu ko defee tëdd.
Loo xam ne day def étirement rek, xam naa day étiré wu rek pour ngemb li.
Day étiré wu. Ma ab saa koy entraîné. Wantaay la indi.
Wantaay la andi, mais liggéey na, Lamine. Liggéey tànk.
Liggéey na, vraiment Liggéey na.
Man moom nee naa leen mbër tànk. Liggéey na, boo gisee tànk yi xam ne liggéey na. Par rapport ak bi mu fiy jóge, taay bi mu andi woon.
Waaye ngeen bi
Ah. Di nuyu coach Thomas bu Top 5 fitness, moo ko yor. Moo koy entraîné, Ak seen waa ji nekk France.
Waaw, Top 5 fitness moo ko entraîné, waaw. Ndoore, Ndoore borom Espagne.
Borom Espagne, Nooré, yàlla na jàmmam yàgg.
Borom Dakar Murcia.
Mais Nooré, sama protéine bi gisaguma ko ba léegi, Lamine, Nooré.
Ndoore kat moom day waaj rek heure bu ne.
Day waaj rek.
Décembre lay ñëw. Am liggéey bu ko téye.
Am liggéey bu ko téye. Acca, yàlla na jàmmam yàgg, waaye ñu ngi bëggee les Sénégalais de la diaspora, Ibrahima Diouf depuis France, Seydou Koumba.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ziar.
Di nuyu bébé Modou Lo depuis Italie.
Bébé Modou Lo depuis Italie.
Bébé Modou Lo nit ku baax. Ak Baye Ndiaye bu Lamsar.
Bu Lamsar.
Vraiment.
Di nuyu waa Espagne rek, ku su mel ne Baye Saliou Ka, Matar Kanté. Daouda Ngom depuis Espagne tamit, depuis Brésil damaa juum.
Waaw, Daouda Ngom ñu ngi koy bëgg di nuyu
Ku su mel ne Bazooka bu Ngoy tamit, fàq na ma nga États-Unis. Depuis mu bëreeg Reug Reug ma nga États-Unis tëdd di bañ ne dootul ñib si.
Bazoka.
Dama ko ne MMA sax, mu ne ma Boucar MMA wu ma ba ma rek ma wut xaalis.
La ilaha illallah. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri.
Ay ca Leuz, image bi dem na de, Leuz.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri.
combat arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri.
Ndeysaan, fàttali nañu Siteu. Moom Laurent Ndiago fàttali nañu Siteu. Ñaari rakki Siteu ay bëre.
Bu Siteu bëgg Siteu ba tuddee ko boppam. Laurent Ndiago di rakk Siteu, bokk ak moom jàmm gën. Waaye bu leen ko fàtte, le 22 mai, Mama Lamine Sarr.
Lal na sengoor ya.
ak Garga 2, arbitre sifflé na. Laurent, Bou Siteu ngi dox ci kawam. Bou Siteu da koo bëgg a waaxu.
Da koo bëgg a waaxu.
Laurent mu ngi arrière. Bou Siteu mépp. Laurent, Bou Siteu.
Laurent ak Bou Siteu.
Dóor. Laurent, Bou Siteu, ndax dañuy xeex, nee na ko ñëwal.
Lamine, Bou Siteu li mu def ni wóorul. Na respecté Laurent.
Génn na, génn
na ko respecté, arbitre arrêté na. Arbitre arrêté na.
Laa ilaaha illallaah. Bou Siteu da ko bëgg a waaxu.
Daa mel ni dafa décidé de.
Dafa décidé.
Mais nag na tey si mboojum xale bi.
Na teey, na teey.
Waaw.
Avertissement Laurent Ndiago.
Sortie délibérée. Dañ lay avertir, arbitre baa ngi waxaat ak ñoom. Waaw, normalement bu arbitre sifflé da ngeen war a arrêté. Ay ca, arbitre sifflé waat na.
Bou Siteu ngi doxaat ci kawam. Malick Ndiaye 37 fu la mujjee daan Bukar.
Moom Bou Siteu, waaw.
Laurent Ndiago Boy Plateau la mujjee daan fii.
Boy Plateau la mujjee daan, ñaari mbër yaa nga ca.
Bou Siteu ngi dox ci kawam.
Bou Siteu, Laurent Ndiago, ñaari mbër yaa nga ca, Lamine.
Bou Siteu, Laurent.
Bou Siteu ak Laurent, ñaari mbër yaa nga ca.
Seen takkaay bari na de.
Laurent borom pourquoi ça. Daa mel ni Bou Siteu Nee na Bou Siteu day naaj.
Am na lu muy signalé, am na lu muy signalé. Waaw, mais boo yow da ngay signalé ba génn. Day signalé ba génn.
Day signalé ba génn.
Da ngay jël avertissement.
Waaw, di nga jël avertissement.
Da ngay jël avertissement.
Loolu yëpp Lamine, ñàkk expérience la rek.
Waaw.
Ñàkk expérience la rek. Xale la, day door dugg si làmb, foog yee des lacunes. Mais ni ma la ko waxee rek, maanaam coach yi toog si siège.
Waaw.
Ñoo leen war di conscientiser, di leen di wax ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, bañ a seetaan.
Avertissement.
Waaw, am na ñaari avertissement. Bou Siteu dem na ardo. Laurent nee na leen ndànk rek.
Waaw, ndànk nag ak loolu, maanaam li muy wax ndànk nii na ànd ak ay jëf.
Waaw.
Parce que warul woon a génn.
Warul woon génn.
Lamb bu demagul fenn nga am ñaari avertissement.
Waaw, du yoon. Daa mel ni boo amaatee beneen rek ñu commencé dagg sa xaalis.
Waaw, Bou Siteu, Boucher ko andi.
Boucher bi parrain bi.
Waaw.
Moo ko andi, waaw.
Ndeysaan, moo Ndiaye nee na ma ñoom ñaar ñëpp may na leen xaalis.
Waaw, moo Ndiaye.
Pour ñu jënd ay Directeur, waaw.
Moom la ñuy wax moo Ndiaye directeur. Séeri Madeleine.
Séeri man lan.
Moom day liiru jaan.
Doomu ndeyu liiru, waaw.
Borom fan.
Borom États-Unis. Mais fii sedd na.
Borom stade bu bees bi.
Ah.
Borom stade bu bees bi.
Ëpp naa def, arbitre sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na, Lamine.
Dox ci kawam.
Doxaat na si kawam. Laurent arrière. Laurent, boo génnaatee sa xaalis dinañ si tagg. Bou Siteu ak Laurent. Bou Siteu ak Laurent. Laurent wàcce na gardam, Lamine. Bou Siteu ak Laurent. Laurent ni muy dooree, Lamine, wóorul. Wala ni muy dooree baaxul, arbitre. Waaw, beneen angle bi. Ndeysaan, bàyyi góor a nga ne la ca ginnaaw.
Te nga bëre yow, te nga bëre sa bëre bi baax na. Bëre de laa la gën a gisee, ndax dañoo gis tey Bou Siteu bu décidé.
Bu décidé, waaw. Bou Siteu, xoolal ma moom moo ne nga ne la ca ginnaaw.
Moomoo ngoog, waaw.
Bou Siteu ak Laurent Ndiago, ñaari mbër yaa nga ca. Ñoom ñaar nag dañoo xaw a niroo gàllaaj, Lamine, rouge blanc noir.
Dañoo nuroo ay phénomène la rek.
Phénomène la rek, bu ñu xewal la rek.
Mbëri phénomène la rek, takkaay bu bari. Mi ngi naaj nag.
Mu ngi naaj, waaw, mu ngi naaj kay.
Arbitre gisu ko, mais
arbitre gisu ko, waaw, parce que côté bi arbitre nekkee moo tax mënu ko gis. Mu ngi naaj, mais juge bi moo ko waroon a gis. Juge bi daw na, sol na ko, sol na ko, xeex, xeex, xeex. Arbitre daw na, atte, atte nañ.
Xeex.
Waaw, atte nañ, dem na ardo, dem na ardo. Bou Siteu demaat na ardo, Lamine.
Manager ba nee na ko teel.
Te waaw, nee na ko ndànk.
Aline Gueye.
Nee na ko ndànk.
Rôle entraîneur la joué foofu.
Rôle entraîneur la joué, parce que ni ma la ko waxee rek, entraîneurs yi souvent ils sont distraits, dañuy seetaan, daanaka duñ suivre combat.
Et puis dañuy nekk ci pression.
Waaw, gis nga xeex bi.
Mais am na ay affaires yu ma gis sànq ci biir foofu.
Waaw.
Fii jàppante bi wan ma ko.
Fii.
Waaw.
Daa dóor, daa kor dóor. Gisoo fii dafa dóor.
Mu daw di sëq ci, gis nga.
Bou Siteu da doon yóotu ngemb bi. Waaye gis nga daa def rotation. Mais bi ñu arrêté, dóor na ko moom Laurent. Waaw.
Avertissement wu lan?
Waaw.
Xaaral.
Xam nga arbitre àtte na, waaw. Waaw.
Ah, dalu ko, dalu ko.
Bou Siteu ñu ngi koy faj Lamine, faju na ba pare di ñëw ralenti.
Pareegul de, ma nga fa ba léegi.
On va revoir au ralenti.
Mu ngi noonu ñuy faj moom Bou Siteu.
Pare pareegul Ba léegi. Laurent mbaa doo amaat avertissement? Waaw, dañ lay dooraat avertissement pour dóor. Waaw, da ko dóor, am na ñetti avertissement.
Dugg nañ ci xaalisam nag instant bi.
Bou Siteu day demaat ardo parce que dafa mel ni day nàcc ba léegi Lamine. Mbaa lim Lamine lii mbaa du jeexee par décision arbitrale.
Ah, mën na nekk de.
Deret bi bu arrêté wul arbitre mbaa du jox Laurent victoire.
Arrêt de médecin.
Waaw.
Ah, waaye stade bi ak lu mën a xew sedd na de. Man de foogoon naa ne sedd jeex na.
Mais marié nga waroo yëg seddaay fi mu toll nii Lamine.
Maa ngi yéen a yem rek. Bu mu toll nii daal maa ngi yéen a yem rek.
Ah.
Waaw. Mu ngi noonu.
Ña nga noona ñaari mbër ya Lamine.
Yàgg na ci arna bi de moom Bou Siteu.
Waaw, moo tax man ne la damay tiit, maanaam bu deret bi arrêté wul dina doon arrêt médical, kon Laurent day am victoire par décision arbitrale.
Waaw, pare na, mu ngi ñëwaat.
Pare na, mu ngi ñëwaat.
Waaye ma ngay ñanduwaat.
Ma ngay ñandu rek Lamine.
Ah.
Lamb lamb lamb.
Woowaat na médecin bi.
Est-ce que du da koy ñaan coton-tige wala lan?
Waaw, xëy na.
Na jël coton-tige bu laajee mu fatt bakkan yi sax parce que combat bi nit ñi dañ see bëgg jël. Parce que Cooleeg wax ji daf si bëri woon.
Waaw.
Waaw, gis nga ma ngay fatt bakkan ya.
Arbitre sifflé waat na.
Sifflé waat na.
Laurent Bou Siteu.
Laurent Ndiago Bou Siteu.
Cokkaas na ko.
Laurent nag bu intelligent woon da ko fay biisaat rek.
Waaw.
Waaw. Bou Siteu nag moo war a aj kartam rek.
Bou Siteu Laurent.
Laurent Ndiago Bou Siteu.
Door moom bu door jàppante nañ.
Jàppante kaw Lamine.
Jàppante nañ.
Bou Siteu am na ngemb, Laurent dóor na ko. Laurent koy coko oh.
Laurent bu Laurent ngi dugal ay uppercut.
Laurent Ndiago Bou Siteu. Bou Siteu am na ngemb Lamine.
Waaw, Bou Siteu.
Waaye Laurent nag jàppagul fu dëgër. Bou Siteu bàyyi na ngembal ba, bàyyi na loxo ba, Laurent fàqat na ko. Laurent Ndiago ak Bou Siteu. Combat bi du mën a yomb Lamine. Laurent ngi dóor. Laurent ngi dóor Lamine. Bou Siteu fayu xeex. Laurent Ndiago Bou Siteu. Laurent Ndiago ak Bou Siteu. Laurent ngi dóor xeex. Bou Siteu fayu. Laurent jàppul. Laurent caxabal ba daa sori, caxabal ba daa sori Lamine.
Caxabal.
Caxabal ba daa sori.
Bijou Ngoné ngi noonu.
Borom le 20.
Borom le 20.
Ay ca Laurent Ndiago Bou Siteu, ñaari mbër yaa nga ca.
Drapeau Boucher Ketchup.
Laurent ngi dóor.
Laurent Bou Siteu, drapeau Boucher Ketchup.
Laurent ngi dóor Lamine.
Boucher borom le 19 mars ak Pape Diouf.
Laurent Ndiago ak Bou Siteu, seen combat bi métti na waay.
Laurent
Oh, xeex kaw kaw dina am kaw arbitre. Kaw arbitre oh.
Kawte kaw na Kaw na waaw.
kaw na kaw na kaw na. Kaw na kaw na. C'est
Damay ragal damay.
Lës nee na ñaari waga yi.
Damay ragal lamb ji jeex avertissement. Ah, am nga sens.
Arbitre sifflé waat na Lamine. Waaye Bou Siteu mu ngi naaj ba léegi Lamine.
Ñoom ñaar ñëpp a sonn instant bi.
Bou Siteu nee na ko mu ngi naaj, waaye moom Bou Siteu moom même moom Bou Siteu mu ngi naaj.
Ñoom ñaar ñëpp dem ardo.
Bou Siteu sax mu ngi naaj Lamine.
Ñoom ñaar ñëpp dem nañ ardo.
Ñoom ñaar ñëpp a ngi naaj. Ñoom ñaar ñëpp a naaj. Pokola moo daan. Waaw, Pokola daan na Lamine.
Pokola daan na.
Papa Kane numéro 2.
Waaw, gis nga fii Lamine, fii Bou Siteu gis nga am na ngemb, arbitre arrêté. Li première action bi la.
Waaw.
Li première action bi la.
Momo kay Momo.
Gisoo Lamine fii dafa kawoo.
Ah.
Fii daa kawoo.
Protestant bi daa rëy ci gémmiñ bi.
Waaw.
Parce que mbëri ci bari duñ ko entraîné nag.
Ok, waaw, dañ ko war di entraîné ba miin ko. Booy contact wala ngay def boxe war nga mën a sol protège-dent.
Vraiment.
Ndax nga miin ko. Gis nga fii la ko dooree mu kaw. Waaw, fii la kaw.
Door na ko ku mu dal foofu.
Fii la kawoo. Aline Gueye ndeysaan entraîneur ba nga ne wala nga ne manager ba.
Door arbitre sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na Leuz, arbitre sifflé waat na.
Laurent ngi doxaat ci kawam.
Wala nga ne Bou Siteu.
Bu doxaat na ci kawam.
Laurent mépp waaye demul.
Ma ngay tekki téere.
Ñaari mbër yaa nga ca Lamine.
Ku ci muus nag da ngay song ci suuf.
Ku ci muus da ngay song ci suuf, waaw, loolu moom dëgg la.
Mooy jeexal làmb ci song ci suuf. Xam nga ni kii protège bi ëpp na ci gémmiñ gi.
Moo tax mu ngi naaj ba léegi ndeysaan. Waaw, li mu bëgg a tante nag caxabal la bëgg may dafa sori. Gis nga Bou Siteu dafa ràcc. Laurent jàppul fu dëgër waaye Bou Siteu am na sengoor.
Laurent Ndiago Bou Siteu ñu ngi noonu.
Laurent Ndiago ak Bou Siteu.
Beneen angle.
Faqat, waaw, fii faqat xej na fi Lamine, mën na ko faqat. Faqat xej na fi, waaw, faqat daw juyaat loo ko moom am dóor na. Laurent Ndiago Bou Siteu. Deux phénomènes. Bou Siteu moo waree école de lutte Mor Fadam moom la ak Laurent Ndiago.
Seen combat métti na de.
Waaw, métti na Lamine. Nit ñi ñi foogoon ne noonu lay yombee, combat bi yombewul noonu.
Déedéet.
Parce que ñoom ñaar tey ku si nekk tey boo daanee la tey Lamine day am foo yegg ci làmb.
Dëgg la.
Bou Siteu da Laurent dafa bëgg a marqué empreinte am ci làmb. Waaye Bou Siteu tamit pour wan nit ñi ne mbër laa tey foo mu daan booy bi pour mën a confirmer.
Parce que boo ñëwee ci làmb wax ba ñëpp xam la, il faut nga bëre nag ba ñëpp xam la.
Waaw, foo nga bëre tam, waaw.
Foog nga bëre ba ñëpp xam la.
Affaire bi du waxi kese ni nga ko waxee.
Prouver sax mbër.
Arbitre. Ardo. Bou Siteu dem na Ardo.
Ànd kay ànd naa ni soow.
Ànd naa ni soow. C'est tet Lamine, combat bi du mën a yomb. Combat bi du mën a yomb. Waaw, dóor bi dafa dal. Waaye Lamine, gis naa fi Tonnerre 2 mi Fallou Ndiaye doon wax sànq, dafa mel ni combat bi mu doon wax Tonnerre 2 dafa mel ni dafa ñëw Tonnerre ak kan, est-ce que nekkul dafa bëgg a présenter combat bi fii?
Xam naa loolu la bëgg.
Waaw, moom ak kan la waxati sax la tëgg combat bi?
Ak moom ak kii la yaay Giro Seras.
Giro Seras, combat bu neex.
Waaw.
Waaw, combat bu neex. Keroog bi ma jëree Giro interview sax wax naa ko nee naa ko yokk Tonnerre 2 combat la.
Waaw.
Mu ne ma combat la.
Arbitre woowaat na leen ñaari mbëri. Laurent Ndiago Bou Siteu. Arbitre sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na Lamine.
Bou Siteu ak Laurent ñu ngi leewaatoo. Bou Siteu moo ñu wan ginnaaw noonu école de lutte Mor Fadam. Laurent Ndiago jàmm gën Sicap Mbao.
Bou Siteu Laurent Ndiago.
Mi-temps.
Mi-temps.
Mi-temps. Saa bi nag lambu ji lambi coach la. Coach si ñoo ko war a jeexal.
Coach yi ñoo ko war a jeexal, waaw Lamine. Coach yi ñoo war a jeexal li des.
Ndiago Bou Siteu.
Bou Siteu.
Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo.
Lamine, Bou Siteu Laurent da ko sa ñeme instant yi, da ko agressé, da ko xaw a ñeme te loolu baaxul si lam première souffle bi nga Jéem ko éliminer bala mu laa ñeme, mais saa yi daa ko peese boo xam fi mu toll doole tollu.
Laurent Ndiago Bou Siteu. Laurent Ndiago ak Bou Siteu.
Da koo ñeme.
Loolu la wax moom.
Laurent Ndiago.
Promoteur. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo.
Mi-temps nañ ba ñëw, Lamine.
Bou Siteu, Laurent.
Seddaay bi nag, xam naa ne nañ gaaw a bëri rek balaa seen yaram yi di seen waaw Balaa seen cër yi glacé.
Ah sedd na kay. Ñoom moom xam naa ne seen yaram tàng na instant bi.
Waxoon naa la ko, da koo ñeme, da koo ñeme. Laurent instant da koo peese.
Laurent Ndiago.
Jël na ko Jël na tànk ba, ah, mu rëcc.
Tànk ba rëcc na.
Jëloon na ko jël bu baax.
Laurent jël na tànk ba, tànk ba rëcc.
Jëloon na ko jël bu baax.
Laurent Ndiago.
Boo jëlee ngay képp.
Bou Siteu am na ngemb. Bou Siteu am na ngemb.
Lamine, la ma jaaxal, Lamine.
Bou Siteu ak Laurent Ndiago.
Laurent dafa mel ni ku xaw a sàcc Bou Siteu doole. Est-ce que loolu war naa mën a ne ci combat bi?
Laurent Ndiago, Bou Siteu.
Ak diir bi jël Combat bi to ak Laurent benn combat bi am ñëw tey wane lii, mais Laurent fan la waaje combat bi?
Top 5 fitness la waaje combat bi, moom Laurent Ndiago.
Laurent Ndiago, Bou Siteu.
Tey de wane na tey ne du comédien, mbër la.
Non, mbër la.
To lamb nag nan ko bàyyee xel kii tànkam yi da koo liggéey de.
Laurent Ndiago Xeex.
Tànkam yi da koo liggéey.
Xeex Laurent Ndiago.
Waaye Doo wax ci Bou Siteu.
Waaw, Bou Siteu, xam nga Bou Siteu, dama ne Bou Siteu tey bu ma doon maa ko conseillé, premier jour bi laay dal ci kaw waa ji.
Mais Bou Siteu tey def na mobilisation bu doy waar.
Non, tey li mu ci stade bi damaa tiit.
Laurent Ndiago.
Damaa tiit moom kay, xam naa ne lonk lonk.
Bou Siteu am na Bou Siteu am na ngemb, waaye Laurent jàppul fu dëgër, Lamine.
Mais Lamine, combat bi métti na.
Combat bi métti na.
Combat bi métti na, Boucar Ndour.
Lépp lu wax signature rek fay nañ ko ci bëre. Lépp lu wax signature fay nañ ko, jox nañ ko gars yi ci bëre.
Laurent Ndiago.
Ku jël sa code doo perte.
Oh Laurent.
Dogal la, da koo ñeme, da koo xas a ñeme.
Laurent Ndiago ak Bou Siteu. Oh, Jël Daan na ko.
Xamal na ko, daan na ko jël bu rëy. Laa ilaha illallah. Daan na ko jël bu rëy.
Mbër la.
Laa ilaha illallah.
Du comédien.
Laurent Ndiago def na exploit bu rëy.
Nee naa la du comédien, Lamine, mbër la.
Deux combats, deux victoires.
Laurent
Def na exploit, très bien Bou Siteu.
Waaw, ça c'est la sportivité.
Très bien. Lii rafet na.
Lii mooy sportivité, Lamine.
Lii rafet na, Bou Siteu.
Rafet na, Bou Siteu.
Bou Siteu def nga lu rafet.
Ndeysaan, def na lu nice.
Lii mooy lambu. Lii mooy lambu.
Laurent Ndiago a marqué son empreinte dans l'histoire de la lutte.
Daf ko tenté. Daf ko tenté.
Daf ko tenté, xam nga yàgg.
Tenté na ko ay yoon yoon.
Ay yoonu yoon, ndeysaan.
Caxabal na ko, wéeru ko. Laa ilaha illallah.
Marqué na empreinte am.
Laurent Ndiago def na exploit.
Marqué na empreinte am.
Laa ilaha illallah. Champion la. Champion la. Mais kenn du Bou Siteu. Bou Siteu borom baax la. Lii laa bëgg. Parce que am na comportement.
Ñoom ñaar Ñoom ñaar sax, Lamine, lañu waroon fexe ñu ñëw si plateau bi ñoom ñaar.
Teel ma jëli leen.
Jëli leen, demal andi leen si plateau bi ñoom ñaar. Ndeysaan, Laurent Ndiago ak Bou Siteu. Laurent sukuna, ndeysaan, lamb la. Ça c'est le sport de chez nous, lamb. Deux jeunes, deux champions, deux gladiateurs. Mais comme je vous l'ai dit, Laurent Ndiago, ndeysaan, mu ngay prier. Marqué na empreinte am ci lamb, marqué na empreinte am ci lamb moom Laurent Ndiago. Marqué na empreinte am ci lamb, marqué na empreinte am ci lamb moom Laurent. Def na exploit. Bou Siteu ngi noonu, ñu ngi koy génne. Laurent Ndiago ngi noonu, manager am moo ko lëng moom Aline Gueye. Nee naa leen mbër la si bu ko gëmee, mbër la si bu ko nangoo, mbër la si buñ ko encadré. Manager baa ngi wax ak moom di Aline Gueye. Waaw, def na exploit, gàcce ngalaama Bou Siteu. Félicitations Laurent. Aca andil leen ma ko fii, Lamine, fexe leen leuse. Waaw, buñ ma ko mënee andil rek, wala ñoom ñaar ñëpp sax buñ mënee ñëw ñu wax si combat bi, parce que combat bi enjeu yi dafa bëri woon, combat bi dafa bëri woon coow. Laurent Ndiago ñu bugg ko def li nga xamante ni de moo di comédien te du comédien, waaye ma dugal rek 5 tonnes avant gars yi di yegg si bëgg naa.
Waaw, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, jul si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu jul 1997, xam nga, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, xam nga.